Waaye li nga xamante bi ni mooy ñenn ci supporters yi, combat bi war nañ cee ñëw fay ci ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2 bor. Autorité aussi tamit yi nekk biir Géejawaay, dañ koy teel a wax, parce que nekk na combat boo xam ne combat bu am importance la ci carrière am. Lu ngeen ko gën a mën a jàppale ci wàllu mobilisation doyul, parce que bu fekkee ne bëreeg daan li nga xamante bi ni doolee koy may ak fit ak jom, mi ngi koy def. Kon nag yaakaar naa ne combat bi ñëw leen ko ngeen defal ko soutien bu baax a baax. Bu dee ci Prince mii nag, relève la biir Pikine, te xalaat nañ ëllëg mu nekk roi des arènes, xalaat nañ ëllëg ñi gën a tëj ci làmb ji mu nekk ko, parce que yaakaar naa nee na bu ko waa Pikine jàppalee 2 ans mu andi leen roi des arènes. Kon nag xale la boo xamante bi ni buy génn ay moyen boppam lay génn teg ko ci taabal ci pour jënd ci ay billets. Loolu nag dafa war a jeex, parce que nag Pikine bari na autorité, bari na ay homme d'affaires yoo xamante bi nii buñ jàppalee Prince, li war ci moom ñu def ko, jàppale ko mu tukki, jàppale ko mu génn biir Pikine, am benn foo xamante bi ni mën na fay dalloo ba làmb ji ñëw toll ni Balla Gaye toll, toll ni Tapha Tine toll. Yaakaar naa ne lépp lu leen naqari woon biir Pikine mën na leen ko andil. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal. Jërë ngeen.
Jaajëf Modou Anta, macha Allah, affaire bi rafet na trop. Léegi tam ba tey rek dañuy continuer, parce que suñu confrère Fadel Dakar Buzz moom tamit mu ngi fi taxaw. Ndeye Mbacke kaay, Fadel kaay, acca ñu continuer ba tey rek.
Jërëjëf mbooloo bi, maa ngi nuyu ñëpp, di féliciter Baye ci affiche bi nga xam ne képp ku dund làmb rek, yaakaar naa ne tey am nga mbégte moo xam ne tey di nga ko fanaanoo. Ñu lay ci féliciter, di ñaan liñ ci yaakaar yàlla na nga ci am lu kawe sa njot. Bokk nga ci promoteur yi gën a yaru, gën a joxe cër, doo dégg mu ko wax lu ñaaw te du déborder, te ku bàyyi xel presse bi nga. Ñuy ñaan daal yaakaar bi yàlla mottali ko ci barke Yonent bi. Beneen bi des na mooy di féliciter ñaari mbër yi, ndax bokk na ñaari mbër yi gën a yaru ci làmb ji. Boo nee Lac de Guiers, ñu ne mbër mu yaru. Prince yaroom kenn dootu ko naatable. À door de làmb sax doo gis Prince, bu dul làmb doo ko gis. Mi ngi ci ruqam toog jàpp njàmburam, def li war a def ba jouru làmb ba ci biir géew doo gis Prince def benn débordement boo xam ne bokkul ak li ñuy xaar ci moom. Maam ñaari question nag. Lac de Guiers, yaa ngi bëri xale bu la jeme, yaa ngi bëri xale boo xam ne yaakaar naa ni ku dégg nii muy waxee di xiiroo xam ni lu mu gëm lay wax. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel maanaam rage bi Prince di dégager jëmale ko ci yow pour jour yi, lan nga war a ñëwee yow?
Waaw, noonu la, c'est normal, parce que xam nga la moo tax da di xale, il faut mu dégager rage boobu noonu. Mais boobu du Lac de Guiers 2 de. Sànq ba léegi maa ngi leen koy wax, nanguwu leen ma déglu. Nañ jël lépp jox ko, mais buñ duggee ci biir géew gi maay diriger, incha Allah.
Yow yaay diriger?
Maa moom lépp.
Gis nañ ni Prince mbër bés ta dox ci kanam bi, yow nga ne yaa koy diriger.
Yow yaa gën a xam ndam bi géej waay lay ñëw ci kattanu Yàlla.
Yaay diriger Prince?
Incha Allah, ndam bi géej waay lay ñëw, lépp maa koy def.
Prince, ñu ngi lay féliciter, wax naa ko sànq, bokk nga ci xale yi gën a yaru ci làmb. En dehors de làmb kenn du la gis ci benn détail. Yaa ngi sa ruq di liggéey, jàpp sa njàmbur, xale nga. Tey jii nga dégg Lac de Guiers li mu wax, nga xam ne bari na lu mu daan ñëw ci làmb, dañuy xaar gis Lac de Guiers taxaw. Tey Lac de Guiers am audace de dafay diriger Prince. Yow miy xale gën a féete ndaw, am loo dégg waa Pikine, boo déggee wax ji lan lay def ci yow? Parce que dina du la xaar, day ñëw.
Waaw, Lac de Guiers moom champion la, ndaanaan la, dañ ko koy nangul. Waaw, mais xam nañ ne loolu mu def, loolu mu wax nii, bu arbitre bi bu nekk pare na ne Prince pare nga, dina rëcc lu mu doon waxee loolu.
Ah bon? Est-ce que pare ngeen pay wax ci kanam gor yi, kenn ku nekk la nga wax soo ko deful ñu dagg sa xaalis? Lac de Guiers, pare nga pour boo diriger wul ñu dagg sa xaalis?
Maa mos a wax loo xam defuma ko.
Non, léeg-léeg Lac de Guiers gëstantu fetal muy ni fit.
Non,
Ndax pare nga tey jour si bu fekkee diriger woo ci kaw Prince ñu dagg sa xaalis?
Yow boo doon dem guerre, benn arme nga yóbbu.
Non, ban arme? Parce que actuellement benn arme la ñu jàpp mooy diriger.
Li ma la wax dégg nga ko wala déggoo ko?
Non, man deewuma guerre.
Non, dama ne li ma la wax léegi léegi, kàddu bi ma ko wax moom dégg nga ko yow.
Non, xam nga dama laaj nga ne ma damay diriger.
Dama ne la Dama ne la bésu làmba ji ci kàttanu Yàlla may def lépp.
Yaay diriger?
Dama ne la may def lépp.
Yaay def lépp?
Lépp.
Prince, li Lac de Guiers wax dégg nga, doo ko xaar. Ndax pare nga yow tam su Lac de Guiers ñëwul nga ñëw, boo ñëwul ñu dagg sa xaalis?
Fadal, lu ma wax nii du samay wax, indien yee ma ko yóbbante. Yaa ngi dégg, bu arbitre di wàccee loxoom, ma dox si kawam, def ko lu ma koy def, romb ko.
Jërëjëf. Bi ci des nag mooy di ñaan sponsor yi gën a accompagner Baye, parce que li ma wax rek, bis la boo xam ne képp ku am looy jaay, yaakaar naa ne soo ko fa wanee di nga ci am li nga bëgg, ndax bis la boo xam ne Prince su langee ginnaaw raay ñëw, Lac de Guiers jóge Géejawaay ñëw, bis boobu lu ci waay jaay mu jar.
Beneen bi des mooy côté Lac de Guiers laay waxaat. Àll bu dee la fa dem juul moo fa dem ñàkk. Géejawaay nañu génn jàppale ko, jëndal ko ay bologu billet, accompagner ko ci bis bi, te xam ne Lac de Guiers seen nawle la. Presse moom waxu billet dootu du ko wax. Li may wax mooy autorités yi nekk biir ginnaaw raay, su fekkee am na lu ñu yëg, xam na ni doomu ginnaaw raay mooy génn di def ay propre moyen, ay juróom ak ay ñaar dërëm ak ay dërëmam di génn. Bu dee ay autorité ñi ngi biir ginnaaw raay, combat presse bi, te xam ne àll bu dee la fa dim ñuul moo fa dem ñàkk. Abdour, maa ngi lay nuyu, jërëjëf Baye, yàlla na nga ci am ndam, jërëjëf.
Fadel, wàllu billet yi moom ci géejawaay, man dama ci woo Alaaji Malick Gakou. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que Lac de Guiers mi, géejawaay ku xewle xeebalu la dara. Bërki dem bi GFCF di football ci stade bu bees bi xam ni monsieur le maire Ahmed Aïdara moo ko defaraat. Dafa ñu invité mbër yëpp géejawaay, dëkk géejawaay, ba gis ngeen image bi fan yële passé. Man la ko délégué woon, dama naa ko wool mbëru géejawaay. Man ma woo ñëpp, woo naa Balla Gaye, woo Lac de Guiers, Alioune Seye 2, fils de Balla, Sa Thiès, Ndiaga Doole, ñi fa nekk ñëpp, mais moom kenn jiituwu ko fi.
Ndeysaan.
Ku mel noonu nag, soo amee bés bu toll nii, jëm ci bés, ku ci mel ni Père Diaw war na jug xar tànk tubéyam, ànd ak Lac de Guiers, ànd ak Malick Gakou, Ahmed Aïdara ak autorités yi nekk Géejawaay yëpp, surtout Mohamed Dieng 1xBet, ñu accompagner ko, jàppale ko. Loolu ma wax ci Lac de Guiers, moom lay wax ci Prince. Prince, su AS Pikine xewlee, da ngay gis tam mu sol t-shirt am dem stade supporter leen.
Effectivement.
Kon ku ci mel ni président Modou Fall, ñoom Famara jaar ci loxo Pape Sarr ak ñoom Mor Talla Pikine, ñoom ñëpp dañu war a xar seen tànk bay gën a renforcer Prince pour mu nekk champion. Kon loolu ñaari équipe yooyu ñoo war a jël porter drapeau yi, ànd ak boobee mooy président fans club bu Guédiawaye football club, pour ñu accompagner leen, jàppale leen ba mu baax a baax. Loolu moom vraiment moom maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, surtout waa xBet, ku ci mel ni Papis, xam ne Pikine la dëkk, dëkk Guédiawaye, boole ñu ñaari gox yooyu te ñoom ñaari mbërëmay daje, kon war nañ la gën a mën a accompagner, jàppale leen ci wàllu boobu.
Jërëjëf. Lu jëm ci côté Prince moom, xam naa ni li ko war la promoteur bi dana ko def, ndax ñii ma gis gorlor yoo xam ne kenn amu ci 100 000, waaye lépp lu ñu yor si Prince soxlaa ñu jox leen ko. Muy autorité yi nekk ginnaaw raay, noonu jàppale Prince te xam ne àll bu ne la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk. Jàppale wuñ ko ëpp Prince doole ci biir ginnaaw raay. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, rafet na trop, rafet na trop. Waa Ndeye Mbacke, kaay rek, parce que comme mbir mi moom kii la te jigéen mënu cee ñàkk. Acca, question bi, ñaari mbër yaa ngo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu sama DG Abou Ndour, di ko ziar bu baax a baax. Sama première question nag, Lac de Guiers numéro ko jagleel. Lac de Guiers numéro 2, ñu gis sa combat yàgg Prince mu yàgg yoon lool, ku ne dox na combat bi mu tëw a am. May laaj Lac de Guiers, combat bi défi bi lan la? Xaalis bu bari la wala freiner carrière booy bii la? Combat bi jël bi nga ko jël, ndax gars yi nee nañ xaalis bu bari moo tax nga jël Prince. Xaalis bu bari la wala défi bi pour daan freiner carrière Prince lan la?
Waaw, ñaar yëpp la, mais booy xool ci biir li ko ëmb yëpp, sama digganteeg moom du palmarès moo ñu boole. Qu'on se dit la vérité, ah. Yaa ngi dégg, am naa xoolu may ko sens parce que taxaw ne Lac de Guiers laa bëgg a bëreel. Yaa ngi dégg, waxtaan naa ak promoteur bi, juboo nañ. Après et la vie continue. Mais daal li ci mën dem rek ci kàttanu Yàlla.